Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain, sallama tasliman kathiran ila yawm alqiyamati yawm ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ak ñi ñuy topp ci suñu dars bii ñu koy jagleel ngoonu ko talaata bu ne, di jàngale Muxtasaru Zaadil Maad Ibn al Qayyim, téere bu tënku si njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën ko tuddee sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buntu bi ñu mujjee jeexal mooy buntu julli guddi. Tey nag ñi ngi dal buntu julli yoor yoor. Moo tax mu ne faslun, mu ne fasalee ngi nii fi hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam, ci njubam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi salaati duha, ci jullig yoor yoor. Jullig yoor yoor, ku nekk xam na ne ñu bari ñu ngi sàmmonteeg sunna soosa, duñ koy bàyyi. Lan moo nekkoon nag njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt bi? Njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt bu nekk ak ni ñuy jaamoo borom subhanahu wa taala, war ñun sañuñ saa def dara lu dut bu dee yonent bi daf saa jàngale ba noppi, te amul benn bunt bu ñuy jaamoo borom bi lu dut yonent bi jàngale na ko ba noppi, lu dul ñu defee ko dam ko defee woon. Moo tax ay temps li lay gën a yéem tey jii suñu réew, nga dem ci yenn bërëb yoo xamante ne buntu la loo buntu la yu jotale ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye boo xoolee nañ koy defee dafa waroog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme lu mel ni li aju ci defar néew ak waajal ko ak jullee ko ak denc ko. Buntu boobu moom daanaka saa su ma teewee lu ni mel, man damay yéemu sa ñi nga xamante ne ñooy waajal néew yi. Dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buntu bi moom jàngalewu si dara. Bëri yu ñu fabriqué ci buntu booba di ko defal aji deew ji, dee ji, di yaakaar nag ci yaabo ju muy ju koy fekk ji foofa mu tëdd. Dëgg la, loolu ak xëraani doomu aadama la, waaye est ce que buntu boobu yonent bi daf kaa bàyyi noonu rek te jàngalewu ko? Yonent bi dafa dundoon ak ay saabaam, nekk ak ñoom 23 at, ñenn ñi faatoo Makka, ñenn ñi faatoo Médine, ñii mu waajal leen, defar leen, lépp mu jàngale ko, nga xam ne amul dara luñ ci bàyyi. Waaye boo ñëwee suñu réew moom, lii di waajal néew ak buntu yi ko niiru, da ngay gis ne dafa tumurànke lool, ba la nga say dégg ko gis taxawaay bu yàgg woo xamante ne da ngay yaakaar ne lii moom moo gën li nekk ci téere yi, te boo xoolee mook li nekk ci téere yi dañoo waroo lool. Loolu rek lu jar a bàyyi xel la. Moo tax téere bi am solo di jàngale lépp luy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu jaamukaayu Yàlla yi. Tey nag ñi ngi jël buntu naafila yoor yoor. Yoor yoor bu ñu ko waxee mooy bu jant bi fenkee, bu jant bi fenkee ba keroog zawaal di dugg, ba keroog zawaal di dugg, loolu yépp ci yoor yoor la bokk. Kon waxtu wu gudd la, waaye nag dafa am waxtu bu mu gënee, te dina ñëw insha Allah ci biir ñu junj ko. Mu ne rawal Buxaari yi, nee na Buxaari yi nettali na, soloo na fi saxiix yi, ci téeréem bi ñuy tuddee ab saxiix. Mu ne an Aïchata, mu jëlee ci Aïcha, nee na: maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mësumaa gis yeneen saasam yusalli, muy julli, subhata duha, jullit yoor yoor. Aïcha nee na: ah, man mësumaa gis yeneen bi di ko julli. Mu ne nag waaye wa inni, waaye man mii di Aïcha, la usabbixuha, man nag dama koy julli moom, dama koy julli. Wax ji nit ki bu ko déggee day yaakaar ne kon yeneen bi daal doon julli julli yoor yoor, te Aïcha nee na gisuma ko. Soxna yeneen bi saa sallam ak ni mu dëkkoon ak yeneen saa sallam, nee na gisuma yeneen bi salaa sallam daan julli julli yoor yoor, waaye man nag dama koy julli. Soo yemoon ci baat bii kese moom, xam naa dégg ko dana lënt, waaye boo delloo ci baat yi na mu ñëwee ci saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim, ndax xadis bi Buxaari Muslim ñoom ñëpp ñoo ko solo. Kenn ci taalibey Aïcha moom moo ko laaj, ñu tuddee Shaqiq Ne waaw yow sama yaay, est ce que yonent bi daan na julli yoor yoor, julli yoor yoor? Mu ne ah déedéet, musuma kaa gis mu julli yoor yoor. Ndere mu jugee ci tukki, mu ne bu jugee waat ci tukki bi nag mu fekk ko ci yoor yoor moom da ko daan julli. Waaye toog biir Medine nekkul ci jotaayu tukki di julli julli yoor yoor, loolu moom gisuma. Mu tofal ci moom Aïcha de di leeral, mu ne in kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam la yadau al amala maxaafata an yamala bihi fa yufrada ala ummati. Mu ne li waraloon loolu nag mooy Yonent bi saa sallam da daan bëgg def benn mbir, waaye mu bàyyi ko ngir ragal wala ngir ñeewante ne loolu bu ko bàyyi wut day mujj mu doon farata ci kaw xeetam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul woon julli yoor yoor saa su nekk. Lan moo tax mu daal di ko doon bàyyi te moom bëggoon na kaa julli? Mooy da doon ragal continuer di ko julli ba mu mujj doon farata ci kaw xeetam. Loolu mooy ñeewante gi nga xam ne Yonent bi saa amoon na ko. Kon Aïcha yemut si baat bii kese. Kon bu ko déggee ne Yonent sax daanu ko woon julli kese ne moom yitteelu ko woon, ah kay lu ko yitteeloon la, waaye li taxoon daanu ko woon julli mooy day ragal sax si di ko julli loolee mujj daal di doon farata li ñuy farataal ci kaw xeetam. Moo tax Aïcha ne wa inni la usabbihuha, kon moom xam na ne Yonent bi saa sallam lu mu sopp la, lu mu bëgg la, waaye daanu ko woon julli ngir ni muy amee ñewente ci xeetam. Moo tax Aïcha nee na waaye man moom dama koy julli. Lii wane ne Yonent bi saa sallam dafa sopp sunna bi ba pare digle na ko, ndax sunna buñ koy wax lu Yonent bi jëf la ak lu mu digle. Mooy li ci topp nee na wa fi saxiixayni, jëlee nañ ci ñaari téere yooyu di Saxiixul Buxaari, Muslim, an Abi Hurayrata, jëlee ko ci Abu Hurayrata mu ne awsaani, dénk na ma, Abu Hurayra mooy wax, mu ne dénk na ma xalili, sama soppe, sama xarit, sallallahu alayhi wa sallam, moom Yonent bi, mu ne bi siyaami talaatati ayyaam, mu ne may woor ñetti fan min kulli shahrin, ci weer wu ne. Yonent bi dénk na ko ne daal yow Abu Hurayrata, bu dee mën nga di saxoo di woor weer wu nekk ñetti fan, loola na nga saxoo loola. Yemul si loola, ñetti mbir la ko dénk. Bu ñaareel bi mooy mu ne wa rakaatay duha, ak ñaari rakkay yor yor. Ah, kon loolu rek kon ñëw nee na feddali na Yonent saa am digal na ko Abu Hurayra. Bañ ko dénkee mooy ne kon loolu sunna su feddaliku la, sunna su am solo la, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ko ay ñoñam, waaye li taxoon daanu ko woon bëri lu mu ko daan def si dundam mooy bañ saxoo ko ba ñu koy farataalal ci kaw xeetam. Mu ne waan uutira, mu ne ma dénk, mu dénk ma tamit, muy dénk ñetteel bi mooy ma daa di witar qabla an arquda, laataa may tëdd, laataa may tëdd. Ñetti dénkaane yi la ko dénkaan dénkoon moom Abu Hurayra. Bu njëkk bi mooy ñetti fan ci weer wu nekk. Ñetti fan yooyee nag moo xam def kaa woor ci njëlbeenu weer wi wala ci diggu weer wi wala ci njeexital weer wi, waaye weer wu teru rek daal nga góorgóorlu ba woor sa ñetti fan. Ni mu gënee nag mooy ñetti fan yi ñu tuddee ayyaamul biid, muy 13 fan ci weeru wolof ak 4 ak 5. Waaye newut ne ci ñetti fan yooyee rek lañ koy def, déedéet, moom daf ko boyal. Am na ci yeneen baat nag yu ñëw yoo xam ne borom xam-xam yi maanaam ak dëgëraayam demee wut noonu, mooy muy préciser ne mooy ñetti fan yooya, waaye ñetti fan yooya nekkul ne moom kese la ñuy dàq ci weer wi. Liñ ci jublu daal mooy nit ki daal bu mu toog benn weeru wolof bu jeex ta woor ci ñetti fan, moo xam dafa dàq alxames ya wala mu dàq altine, na góorgóor daal ba am ci ñetti fan, ndaxte bu wooree ñetti fan yooyee, benn fan bu mu woor rek day tolloo fukki ki jëf, te ku nekk xam ne ne weer bi fanweeri fan la, day mel ne kon weer bi woor na weer bi yépp. Kon loolu la ko digal. Bu ñaareel bi mooy rakaatu duha, mooy ñaari rakk yi muy julli si yoor yoor, loolu lu oyof la. Bu ñetteel bi mooy mu daal di 8 heures laataa muy nelaw. La mu tax mu 8 heures laataa muy nelaw fii, boo déggee ne jàngale woon nañ ne julli 8 heures fa mu gënee mooy si xaaja guddi wala bu guddi gi soree. Borom xam-xam yi liñ firee nii mooy ki nga xamante ne dafa ragal jugaat, dafa ragal bu tëddee du gaaw du mën a jugaat, kookee moom na 8 heures laataa muy tëdd. Te loolu junjoon nañ ko. Am na ñoo xamante buñ xasee ba tëdd moom daanaka la leen di jugal, la leen di lay taxaat ñu jugaat fajar gu xar la.
Kooku nag su fekkee ne moom bu ne damay jug fajar wala boog dinaa jug guddi gi ma daal di julli, du witar, te boo xoolee guddi gi dana weesu ba fajar jot te du julli safa ak witar, loolee kooku ma ngay xañ boppam ak ngëneel. Ki mën a jug daal ci guddi gi mooy li gën. Abu Hurayra nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ci moom loola, moo tax mu dénkoon ne ko balaa ngay tëdd daal fexeel ba daal di witar, fexeel ba daal di witar. Mu ne wali Muslim, jëlee nañ ci Muslim an Zayd ibni Arqam, mu soloo ko jëlee ko ci saxaabi boobu ñu doon tuddee Zayd ibni Arqam, marfuan, moom Zayd ibni Arqam jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Marfu bu ñu ko waxee mooy lu ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na salaatul awwaabiina, jullik ñay dellu ci seen boroom. Al awwaab mooy ku mën a dellu ci boroomam, kuy fàttaliku boroomam saa su nekk. Mooy nee na xiina tarmudu lfisaal, mu ne xiina tarmudu, mu ne su waxtu wa nga xamante ne day goor alfisaalu, doomi giléem ya, waxtu wa nga xamante ne bu doomi giléem day goor. Waxtu wi doomu giléem di goor mooy waxtu wi naaj bi tàngee jër, ndax naaj bi day tàng ba ñoom dootuñ mën a taxawati ngir na muy lakkee seeni tànk, duñ ko mën a supporter. Léegi nag la leen di muccal ci loolu rek mooy dañuy goor daal di tëdd ba jant bi daal di oyof, ñu soog a jug taxaw. Waxtu woowee kon waxtu wu tàng la. Lim si bëgg a jàngale mooy jullit yoor yoor jamono ja mu gënee mooy jamono ja naaj ba tàngee. Suñ ko doon natt suñu waxtu jamono mooy 11 heures jëm midi, waxtu boobu la gënee, ndax waxtu boobu la jamono ji di gën a tàng. Moo tax mu ne salaatul awwaabina, jullik yoor yoor te ñay dellu si seen boroom, mu ne xiina tarmudu, sa waxtu wa nga xamante ne day goor, alfisaalu mooy doom jiléem yi, tarmudu mooy tadruku mooy day goor. Moo tax mu ne ay yashtaddu xarru nahaar, Ibnu Qayyim di ko firi, mu ne ay li si jublu mooy yashtaddu day tar, xarru nahaari tàngu bëccëg gi. Mu ne fa tajidu lfisaalu, looloo tax doomi giléem ya day yëg xarra ramdaai, tàngaayu jant bi, tàngaayu suuf si. Mu ne faqad awsa biha, looloo tax yéen saxam daal di koy digal loola, mu daal di julli ci waxtu woowee. Moo tax mu ne wa kaana, moom ñu nekkoon na moom yéen saa sallam yastaghni, daan doyloo anha walis jullik yoor yoor, maanaam daanu ko woon julli lu bëri. Lan la ko daan doyloo? Moo tax mu ne bi qiyaami leyli, si jullik suba, si julli guddi, afwan, bi qiyaami leyli, si taxaw guddi. Kon yéen sax da daan doyloo walis jullik yoor yoor ci jullik guddi, maanaam lam daan julli guddi daal moom moo ëppoon lam daan julli yoor yoor. Looloo taxoon ma junj leen ne dafa am sunna suñ naan ar raatiba, sunnatu raatiba mooy sunna soo xamante ne nii yeneen bi daanu ko woon bàyyi, ak sunna soo xam da ko daan def ay temps di ko bàyyi. Julli guddi moom yeneen sax mos koy bàyyi ci dundam, waaye julli yoor yoor daan na ko def ay temps mu daal di bàyyi. Loolu yëpp ngir am ñewente ba duñ ko farataal suñu xeetam. Su dee nag julli guddi la moom, xam ngeen ne julli guddi moom dafa nekkoon lu war ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuhal muzammil, loolu la ko Yàlla wax, qumil layla illa qalilan, jugal ko julli guddi gi ba mu des tuuti. Mu ne qaala, ne wax ne nee na Masruq moom kenn la ci taalibe yi Abdullah ibni Mas'ud. Mu bëgg a leeral jullig yoor yoor ni ñàkkee nekk farata joo xamante ne dañ koy forcer nit ñi, maanaam fu mu neex def, fu mu neex ba ca def. Mu ne kunna, nekkoon nañ ñun, nusalli fi lmasjidi, daan julli ci jàkka ja, fa nabqa, ñuy des ci jàkka ja, baada qiyaami Ibn Mas'ud, gannaaw ba nga xam ne Ibn Mas'ud julli na moom ba dellu këram. Lii nag sa Kuufa la, Kuufa mooy Irak, ndax Ibn Mas'ud bi Yonent bi faatoo foofu la nekk, foofu la doon jàngalee xam-xam. Masruq mi nekkoon ci taalibeem yi nga xamante ne bokkoon nañu ñu gënoon a fës, mu ne buñ mësaan a julli suba ba noppi ci jàkka ja, ñun dañuy des ci jàkka ja. Ibnu Mas'ud ak moom day jug daal di dellu këram. Mu ne summa naquumu, su Ibnu Mas'ud nag demee ba àgg këram ba jant bi fenk, ñuy jug nag ñun ñii nekk ci jàkka ja, fa nulabbi duha, ñuy julli julli yoor yoor. Mu ne fa balagahu, loolu rek Ibnu Mas'ud loola daal di yegg ci moom, xabaar boobu daal di yegg ci moom nag, ah yow de sa dongo yi moom boo jugee dem sa kër gi daal moom ñoom ñëpp dañuy góorgóorlu daal di julli julli yoor yoor. Fa qaala Ibnu Mas'ud nag ci dégg gi mu déggoon diine, mu dégg bu sori ga, mu ne leen Lima tuxammiluuna ibada Allahi, lu tax ngeen di warlul jaamu Yàlla yi, maa lam yuxammilhumullah, loo xamante ni Yàlla tegu leen ko? Lu tax ngeen di wax nit ñi ñu des ci jàkka ji ba jant bi fenk ngir ñu julli julli yoor, te loolu Yàlla tegu leen ko? Yàlla li mu teg ci ñoom ak li mu farataal ci ñoom mooy julli suba. Ku julli suba ba noppi mën ngaa dem doxi sa soxla, ndax nit ñi dañoo am ay yitte war ko doxi. Waaye fexe nit ñi di toog ci jàkka ja ngir mën a julli yoor yoor su jant bi fenkee, lu tax ngeen leen di warlul loola? Mu ne in kuntum la budda fa'ilina, su fekkee ne mënoo leen kaa ñàkk a def muy julli yoor yoor, mu ne fa fii buyutikum, kan day leen ko defee seen kër. Xool leen fiq ju am solo jooju. Maanaam nee na su dee daal mënta ñàkk ne il faut ngeen julli julli yoor, kon dee leen ko jullee seen kër yi. Moo tax kon julli yoor yoor mu gën a bëtoo foofu la gën a baaxee. Ki koy jullee ci këram moom moo gën a baax. Ba ci julli naafila boo gis, jullee ko ci kër mooy li gën. Moo tax yeneen saa sam foofu la junjoon ne laa taj'alu buyutakum qubura, seeni kër bu leen ko def ay sëkk, bu leen ko def ay bàmmeel. Bàmmeel kenn du si julli. Moo tax kër guñ jub julli day mel ni bàmmeel rek. Loolu nag jubluwut ci julli farata ya, waaye lam te jublu julli naafila mooy farata ya moom dee leen ko jooxee ci jàkka ya, ci ñi mu war. Waaye julli naafila moom góorgóorlu leen ba leen ko def, di ko defee ci kër yi, ndax julli googa ngay julli sa kër muy julli naafila, loolu ak leer la buy wàcc ci kër ga. Mu ne wa qaala, wax na ba tey Saïd Ibnu Jubayr, mu nekkoon kenn ci taabi'un yi. Moom nee na inni man de di Saïd Ibnu Jubayr, nekkoon borom xam-xam, la ada'u, dinaa bàyyi ay temps salaata duha, julli yoor yoor du ma ko julli, wa ana te man fekk ne jamono jama koy bàyyi ashtahiha, keroog laa ko gën a bëgg. Damay bàyyi bañ kaa julli, waaye fekk ne ko bëgg julli laa, ndax sunna ku nekk xam na ne ak tiyaabu jullit bu nekk day xër def ko su fekkee ne Yàlla def na ci xolam ak leer. Mu ne li tax ma koy bàyyi nag, ndax moom kuñ daan roy la, borom xam la xam. Mu ne maxaafata an araaha xatman alayya, mu ne li may ragal rek mooy ma dem ba yaakaar ne loolu dafa nekk lu war ci man, dafa nekk lu war ci man. Kon nekk loo xam lu war la, nit ki bu ko neexee mu julli, bu ko neexee mu bàyyi, bokkul ci sunna yi nga xam ne sax da ko doon saxoo saa su nekk. Mu ne wa kaana min hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon na ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey. Mu ne wa hadiyi ashaabihi, ak njubug ay saabaam. Mu ne sujudu shukri mooy sujootu sant, sujootu sant in tajaddudi nicmatin tasurru. Mu ne su fekkee ne am na xéewal bu wàcc ci doomu aadama ji, xéewal boo xam daf koy kontaan loo, loolee yéen sax da ko daan sujootal. Jékki-jékki ñu daan lay xabaar xabaar boo xabaar bu neex la, nga xam ne yow lottu nga ngir sant sa borom, fa nga yem rek nga daal di wax allahu akbar, daal di sujjoot sujjoot shukr. Loolu day tax suñu borom yëg na kii dama ko defal, yëg na ko. Kon yeneen bi saa sam loolu la daan def. Mu ne aw indifaa'i niqmatin, wala boo lor wu jañ, koo xam ne dafa tawatoon wala bokkam daal di tawat, jékki-jékki ñu oo xam ne moom di wér na ba doxi na soxla, mu sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal boobu. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Xéewal bu nit ki di yëg rek Yàlla moo ko def, moo xam wërsëg la, moo xam wér gu yaram la, moo xam jàmmi àdduna la, moo xam nit ñi ko bëgg la, loolu yëpp Yàlla la ko. Kon suñu borom ba dañ ko sant. Dëgg la, da nga sant nit ñi su fekkee ne Yàlla daf kaa jaarale si loxo doomu aadama, waaye la dëgg-dëgg sant gi ñuy sant nga xam ne sant boyal la, ko Yàlla nag lañ koy jëmale. Bokk na ci niñ koy sante ak yéen jum na nga defee mooy sujoodu shukri. Loolu nag ñëw na nga gis ñu koy appliqué, jékki-jékki rek ñu oola ni ah macha Allah, yow de asme nga, loolu la rëy si loolu lool si yow lool. Wala sa doom ñu jékki-jékki ñu ne sa doom asme na examen, nga bëgg a jàngal suñu soos ne ko sujootal sa bopp, sujootalal sa borom subhanahu wa taala. Mooy mu yëg ne moom lii ak lu mu def effort effort, suñu borom moom moo ko ko jox. Waaye nit ki di gën na kaa def effort te amul loolee. Kon xéewal bu nit ki di am ci àddunaam bii, suñu borom moom moo ko ko jagleel. Kon bokk na sa nañ koy santee mooy jamono ji nga koy dégg sa saasa rek nga daal di sujjóot ngir sant borom subhanahu wa taala. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam, ni ki doon tamit yéen sax tam nekkoon na ci ak njubam, Ida marra, su mësaana romb, bi ayati sajdatin, aaya boo xam ne dafa ànd ak sujjóot, kabbara, day kabbar, wa sajada, mu daal di sujjóot. Comme mu jàng suratul Alaq, wala mu jàng suratul Xajji, wala mu jàng suratul Najmi, al Inshiqaq, yooyu yëpp nga xam ne am na sajda, yéen sax am da daan sujjóot. Kon sujjóot boobee dafa bokk ci sunna soo xamante ne aji jàng ji daf ko war a bàyyi xel suy jàng. Nekkul nag lu war, waaye loola mooy li gën. Mu ne wa rubbama qaala fi sujudi, amaana moom yeneen sax mu wax, amaana mu wax sa jamono jamiy sujjóot, moo xam sujjóot ngir sant boroomam la wala sujjóot ngir laaya ba mu dajeel te mu ànd ak sujjóot ci Alquran jëm doon jàng. Lan la daan wax ci sujjóotam? Mu ne sajada, sujjóot na, wajhi, sama xar kanam, lilladi, ñeel ki nga xamante ne xalaqahu, moo ko bind, wa sawwarahu, mu daal di koy nataal. Yàlla rek la ñuy sujjóotal, kenn du sujjóotal ak mbindeef, Yàlla rek la ñu war a sujjóotal. Sujjóot dafa nekk ab jaamu Yàlla boo xamante ne nii borom bi rek moo ko jagleewu, ndax kenn du jaamu mbindeefu borom bi subhanahu wa taala. Loolu nit ki bu ko defee mi ngi ci bokkaale bu mag. Kon fi ñuy sujjóotal moo tax ba nga yooree sa dox di sujjóot ci biir julli, kooku ku la laaj ko looy tontu, sama borom lay sujjóotal. Ni ko noonu tamit bépp jaamu Yàlla bu ànd ak sujjóot, kooku borom bi rek lañ koy defal subhanahu wa taala. Dana nekk nag ci aada, aadam réew wala aadam société, nga gis ne nit ki mën nañ kaa nuyu ngir dayoom, fóon loxoom, waaye nag kenn du ko sujjóotal. Su dee fóon moom, loolu moom dara newu si, ndax ormal doomu aadama ci la. Su fekkee ne la tax nga koy ormalal mooy ak magaayam wala boog ak sellam sax, mën naa doon ku sell, waaye am maa jëbi moom Yàlla rek lañ koy sëppal moom borom subhanahu wa taala. Moo tax yeneen saa tam li mu daan wax ci sujjóotam lu am solo la: sajada, sujjóot na, wajhi, sama xar kanam, lilladi xalaqahu, ñeel ki ko bind, moom képp lay sujjóotal, wa sawwarahu, te moom moo ko nataal. Suñu borom moom moo bind xar kanam, fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Yàlla moom moo gën a rafet képp kuy bind ak képp kuy nataal dara. Suñu borom la mu nataal ak la mu bind moo gën a rafet lépp. Mu ne wa shaqa, bu daal di xotti, samaahu, ay déggam, te mooy ay noppam, wa basarahu, ak ay gisukaayam, bi xawlihi, ci fexeem moom borom, wa quwwati, ak doole. Loolu kan moo ko mën a defal doomu aadama? Borom bi rek subhanahu wa taala. Moo tax doomu aadama tey jii su fekkee ne du seetlu, du settantal, da ngay gis ne dana fonk doomu aadama ba yëkkati ko, yaakaar ne moom ormal ko mooy jox ko lenn ci place borom bi subhanahu wa taala, te fekk ne loolu da koy doyee def. Ndax jox nit ki la muy yellool, loolu firiwut ne da nga kaa béccingal, da nga kaa gàcceel. Kon nit ki teg ko place am, Yàlla nga teg ko place am, su ko defee mu daal di jeex. Koo war a ormal ci doomu aadama yi, sharia ne la ormal ko, jox ko yitte. Waaye nag borom bi subhanahu wa taala li mu jaglee woo moom, kooku kenn du ko jox benn mbindaafoon. Moo tax mu ne walam yunqal, tuxalee fu ñaan bi nag ci sujjóot bi ñëw na ci julli farata, ne yeneen ci saa bu daan sujjóot ñaan bi la daan wax: sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Waaye ci sujjóotu shukri wala sujjóotu tilaawa loolu ñëw, waaye comme que ñoom ñëpp ñoo bokk benn sujjóot bi, te nit ki daf koy def ngir sant boroomam, nit ki dafay def ngir toroxlul boroomam subhanahu wa taala, loola bu ko sa ñaanee dara newu ci. Kon jëmmi ñaan bi mënees na kaa wax ci nit ki ba muy julli, waaye mënees na kaa wax ci nit ki jamono ja muy sant boroomam wala jamono ja muy sujjóot sujjóotu tilaawa, mooy sujjóot ba nga xam ne mooy ànd ak njàng ma muy njàng ci Alquran. Moo tax mu ne walam yunqal, tuxaleefu, anhu, mu bàyyee ko si yenn ci saa ne moom kaana yukabbiru, da daan kàbbar, li rafi min hada sujudi, maanaam bu sujootoon bay jug day wax allahu akbar. Déedéet, kon sujudu shukri kàbbar gi kese, kàbbar gi du yëkkati sa loxo, mais kàbbar gi muy baat bi jamono ja muy sujjóot rek la ne allahu akbar. Bu noppee nag day yëkkati ko rek Kon foofee du ko waxaat allahu akbar. Kon benn allahu akbar la sa jamono jëmi sujjóot, waaye bu fekkee ne day yëkkati boppam nag foofee di wax allahu akbar. Moo tax mu ne tuxalee ko jëlee ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom bu daan yëkkatiku si sujjóot ba mu daan sujjóot ngir sant boroomam, wala sujjóot ba mu daan sujjóot ngir jàng ga muy jàng alquran yi lekk yegg si laaya bu mu war a sujjóotalee boroomam subhanahu wa taala, daan woon kàbbar. Mu ne wala tashahada, kenn tuxaleewul tamit tey daan na ko taayal. Kon ki yëkkatiku si sujjóot ba te waxul dara, loolu kenn du ko taayal. Kon sujjóot la woo xamante ne nii nit ki mën na kaa def ci jamono jum ko fekkee, même bu fekkee ne sa àndut ak njàpp, rawatina li ñu tuddee sujjóotu shukri. Ndax li gën moom nit ki buy jàng alquran na ànd ak laab, donte laab boobee du charte ngir mën nit ki mën a jàng alquran, maanaam il faut laab ba nekkul loolu charte ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, waaye mooy li gën. Amma li nga xamante moom la ñuy tuddee sujudu ak tilaawati, sujudu shukri, muy sujudu sant, kookee nit ki moom fu mu ko fekk rek mën naa sujud. Mën ngaa jékki-jékki nekk ci yoon di dem, yoon di dem, jékki-jékki rek ñu daal lay wax benn xabaar boo xam ne neex na trop, nga ne yii lii moom du ma ko xaaree ci kër ga, si saa si nga daal di sujjóot sant sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag mën nga kaa def ci benn mbedd moom ñu ne yii waa kii moom ba ànd naag sa borom, mën nañ laa dëkkale ne kii dafa dof, waaye déedéet, loolu du ko dof. Loolu moom bu fekkee ne maanaam société boo xamante ni ñu jàng nañ dañu xam ne kii la muy def xam na la muy def, te lu mel noonu nag dañ kaa war a siiwal, jàngal ko waa société bi, jàngal ko waa société bi. Nit ki moom booy déglu la ñuy wax ci yow moom boobaa la ngay def dootul bëreeti, waaye mën na kaa fekk muy dox fekk ne àndut ak njàpp, mu daal di dégg benn xabaar boo xam ne lu neex la, wala bu mu dégg xabaar boo xamante ne jañu na si moom te loolu lu naqari la woon wala boog tiis bu ko daloon, mu daal di sujjootal boroomam subhanahu wa taala. Kon loolee mën ngaa ànd ak njàpp, mën ngaa ñàkk ànd ak njàpp, waaye nag kenn du ko taayaal. Mu ne wala sallama albatta, li ko doon sa sujjóot ba du si sëlmal. Kon bu jugee rek jeex. Ndax borom xam-xam yi boobu dañoo werante ne est-ce que sujjóot boobu day jël àtteb julli wala du jël àtteb julli. Bu jëlee àtteb julli kon loolee da nga kaa war a jàppal, te sujjóot bu nekk ci julli dañ koy war a sëlmal, waaye li gën a wér mooy du jël àtteb julli. Moo tax njàpp la du charte, sëlmal ba moom kenn tuxaleewu ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ànd ak njàpp baax na, waaye bu àndut ak njàpp loolu wàññiwul dara. Mu ne wa saxa, wér na nag anhu, bàyyi ko seen sax ne annahu sajada, moom sujjóot na si saar yi may bëgg a tudd: alif lam tanzilu ak saad ak iqra ak najm, ida samaau nshaqat, muy inshiqaaq. Saar yooyu yëpp sax na ne moom yeneen saa daan na ko sujjóotal. Yeneen saa la mu sujjóotal nag te njàng mam daan jàng alquran, borom xam-xam dañ cee wuute. La gën a bëri te lañ tuxalee ci moom mooy 15 sujjóot. La gën a bëri mooy 15 sujjóot. Am na ñu ne 14 sujjóot, am na ñu wax ñu ko yées, waaye la gën a bëri mooy 15 sujjóot. Dana ñëw insha Allah ñu daal di koy junj. Mu ne wa dakara nag, tudd na moom Abu Daawud. Abu Daawud mooy borom téere ba ñuy tuddee as sunan. Mu jëlee mu ne an Amr ibn al-Aas, Amr ibn al-Aas nee na anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqra'ahu, jàngal na ko, xamal na ko 15 sajdatan, 15 sujjóot ci alquran. Mu ne minha, sujjóot yooyee muy 15 sujjóot ak juróom ya, bokk na sa salaatu, ñetti sujjóot yoo xam fil mufassali, si saar ya nga xamante ne dañ kaa fasale. Al mufassal bu ñu ko waxee ci alquran mooy saar yi nga xamante ne dafa gàtt ba diggante saar ak moroom ja bismillahi moo leen teqale te guddut. Fa mu tàmbalee nag ci mazhabul Malik mooy alxujuraat wàcc ba naan. Ñeneen ñi nee na mi ngi tàmbalee xaaf. Dafa am yu xaw a gudd, am yu digg doomu, am yoo xamante ni dafa gàtt. Alxujuraat ba annaziaat yooyee dañ koy tuddee ci al mufassalu yi nga xam dafa gudd. Naziaat jëm ba lam yakuni, yooyu mooy yi diggu doomu, lam yakuni ba naas mooy yi nga xam dafa gàtt. Kon mufassal bi ko waxee mooy saar yi nga xamante ne nii guddut lool ba lay teqalee saar ak moroom ja bismillahi la joo xamante ne nii du sore. Kon mufassal yooyu yéen saa ñetti saar yi daan na ko sujjóot, mooy yi mu tudd mooy alxajj, afwan, mooy al inshiqaaq ak an najmu ak suratul alaq. Ñett yooyu mooy ci al mufassal: al inshiqaaq Ak najmu al alaq. Loolu mooy ñetti sujjóot yi nga xamante ñoo ne ci al mufassal. Mu ne nag wa fi suurati al xajji sajdatayni, suratul xajj nag moom ñaari sujjóot moo fa nekk. Te it ba ci kaamil bii nii boo demee ak suratul xajj ñaari sujjóot moo fa nekk. Mu ne wa amma xadisu Ibni Abbas, xadis bi nga xam ne Ibni Abbas moo ko soloo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ne moom yéen Ibnu Abbas nee na lam yasjud, mësul sujjóot moom Yonent bi sallam fil mufassali, ci saar yi nga xamante ne dañ kaa fasale ak bismillahi te soreewut saar bu ci nekk ak morom ja. Ibnu Abbas tuxalee na ci moom ne Yonent bi sallam daan doon sujjóot ci saar yooyee mundu taxawala ila Madina, jamono ja nga xamante ne gàddaay na dem Médine, daan woon sujjóot ci saar yooyee. Nee na loolu moom fa huwa xadisun daif, loolu xadis boo xamante wérul. Moo tax mu ne fii isnaad yi ci càlleen nekk na sa fi ñu tuddee Abu Qudama Alxaaris Ibnu Ubayd. Mu ne wala yuxtaju bi xadis yi, ko kenn du laytoo ak ay xadisam, kon xadis boobu wérul. Mu ne waaye même xadis bi tamit aallahu jam na ko Ibnul Qattaan. Ibnul Qattaan borom téere ba ñuy tuddee Bayaanul Wahmi wal Iham, mu nekkoon benn borom xam-xam bu daan jingat xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkoon fële di Faas ci Maroc. Jam na xadis boobee, nee na bi Matar al Warraq, fi ñu tuddee Matar al Warraq, maanaam càllale ga Matar mii de ma nga sa càllale ga. Bi mu ko jëmee ne ba pare nee na Ibnul Qattaan moo de déglu lu wax, mu ne kaana moom Matar mii nekkoon na yushbihu daan niroo fi suul xibbi ci ñaawuk mokkalam. Kan la daan niroo? Mu ne Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla, ñoom ñaar ñu niroo. Loolu nag borom xam-xam yi dañ koy junj ci seen téere yi, ah diw de dafa niroog diw. Su fekkee ne ku dëgër la, diw de comme diw ci dëgëraay. Su fekkee ne koo xamante ni mokkalam dafa ñaaw, ñu ne diw de comme diw ci ñaaw mokkalam. Mooy niroo la nit ak nit moroomam. Loolu même ba yow sa ndongo yi ngay jàngal da ngay gis ne kii moom ak kii niroo nañu, nga xam ne dañoo jegee lool ci wàllu dëgër wala ci wàllu néew doole ci wàllu njàng. Muhammad ibn Abdurahman mi Ibnu Abi Layla, ku nekk xam na ne mokkalam demeewut noonu. Moo tax Ibnu Qattaan nee na moom dafa niroo woon ak Matar mi, dafa niroo woon ak kookee di Muhammad ibn Abdurahman. Ibnu Qattaan yéen mu foofu de, mu ne wa iiba nag ayibal nañ ala Muslim, ci Muslim mooy borom téere ba ñu tudde al Saxiix, ixraaju xadiisihi, li tax mu génnee xadiisu Matar al Warraq. Ah loolu nag moom jar naa taxaw, ndax loolu moom bu ko nit déggee rek ne ah waaw, Ibnul Qattaan mi nga xamante ni borom xam-xam la woon ci borom xam-xamu ilal, nee na Matar al Warraq mii mokkalam dafa ñaawoon, te képp ku mokkalam ñaaw bu wéetoog ci xadis kenn du ko jël, il faut que am keneen ku koy dooleel. Tey jii bu ma waxoon ne Ali mii de ak mokkalam dafa ñaaw, jëlee na ci Ousmane, Ousmane di sëriñam ab xadis, Ali moomee su fekkee ne moom kese moom moo jëlee xadis boobee ci Ousmane, xadis boobee kenn du ko nangu. Kañ lañ koy nangu? Il faut ñu jël Ali ànd ak Ahmad, ñoom ñaar jëlee loo xadis bi ci Ousmane, ñu ne Ali mii de dëgg-dëgg mokkalam ñaaw na, waaye nag Ahmed mii ànd naag moom, kon dafa mel ne Ahmed daf kaa dooleel. Bu ma ko doon joxee misaal tey jii, mi ngi mel ne nit koo xamante ne nii buy dox day xaw a soox. Bu fekkee ne moom kese moom moo dox ak ñaari tànkam ak ñaari loxoom, soox ba day feeñ, kon kooko doxin ba du dëgër. Waaye su fekkee ne ànd ak beeke nag, soox ba mën naa bañ a feeñ, day nëbbu, kon beeke googu moo koy dëgëral. Loolu la ñu tuddee xadis bi ñuy dëgëral ci xadisu ñuy nettali xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag Muslim moom dañoo ayibal li tax mu génnee xadisu Matar mi, te ku nekk xam ne ne Muslim ak Buxaari bu ñuy génnee xadisu ñuy nettali xadis si gaa ña nga xamante ñooy tuxal xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña gën a kawe ay xadis la ñuy génne. Waaw, lu tax moom Muslim di génne xadisu Matar mi te mee ne mokkaluk Matar moom demeewul woon noonu? Ibnul Qattan mooy wax ba léegi. Waaye nag bi mu waxee loolu, Ibnul Qayyim moom moo ko tontu. Ibnul Qayyim tontu ko tontu bu am ci solo, nee na wala ayba ala muslimin fi ixraaji xadisihi. Ah, loolu de du ayib ci Muslim, li tax Muslim génne xadisu Matar ci téeréem ba, loolu du ayib. Ah, lu waral loolu Ibnul Qayyim mu ne li annahu, ndaxte moom Muslim yantaqi day tànn min ahadisi hada darbi, Ci xadiisu ñu mel nii, ku mel ni Matar ibnul Waraq ak ña ko niru, nga xam ne seen mokkal dafa ñaaw, day tànn seen xadis, maanaam du jël xadis yëpp daal di koy nettali. Waaye ñoom am na xadis yoo xam ne nettali nañ ko, ñu daal di koy dëgër leen lool. Am na xadis yoo xamante ne demee wut noonu, yéen ñu dëgër leen nag, loolu lay tànn moom Muslim. Loolu nag xam-xam bu ñëw la ci xam-xam xadis, mooy naka la Muslim def ba tànn xadis yi kii, bàyyi yeneen xadis yi nga xamante ne moom nettali na ko. Parce que Ibnu Qayyim nee na day tànn, mu ne maa yaalamu, loo xamante ni moom bir na ko moom Muslim ne annahu xafizahu, ne moom lii moom mokkal na ko, wat na ko, amu si ak njuumte. Mu ne kama yatraxu min ahadisi alyaqadati maa yaalamu annahu xalita fihi, ni moom Muslim di bàyyee xadiisu ñi nga xamante ne nii seen mokkal dafa dëgër, mu bàyyi ci ñoom lenn ci seeni xadiis yi nga xam ñoom dañ caa juum. Ndax nit même lu mën a mokkal ba nga xamante dafa àgg sa kawe, ñu ne kii moom mooy kii àgg fa mu yem, newut ne lépp lu mu nekk dañ koy jël, mën naa juum, ku dul juum amul. Est-ce que moom moomee nga xamante ne Muslim day génnee xadisam te kenn du ko ayibal la mu génnee xadisam ngir ne moom mokkalam dafa dëgër, est-ce que Muslim day génnee xadisam yëpp? Déedéet, am na yam tey bàyyi, ndaxte yii day wóor ne moom dafay juum. Ku mel ni Malik ibnu Anas, ku nekk xam na ne xadis bépp bu mu nettali kookee mën ngaa dem daal di tëdd nelaw, waaye est-ce que lépp lu Malik nettali noonu lay demee? Déedéet. Malik la mu nettali dañ koy jël, waaye mën naa nettali ñu daal di tey baax. Kon Malik mën naa tàbbi ci njuumte comme keneen na mu mën a tàbbee ci njuumte. Muslim bu ñëwee ci xadis Malik nag mën na caa bàyyi te yamu juum. La muy bàyyee te xadisu Malik yamu juum te Malik ku kawe la ci mokkalam, noonu lay tànnee ci ñi nga xamante ne nii seen mokkal demeewut noonu, jël sa ya nga xamante juumuñ ca, mu daal di koy nettali indi ko ci xadis ci téeréem ba. Leer na wala leeru ticca? Ah, doyen, leer na, leer na. Tay wax jooju dafa xaw a xóot, waaye xam naa incha Allah bu ñu delluwaatee ci kaset bi ñu déglu ko, dégluwaat ko ngir ñu bañ a taxaw foofu lu bëri. Moo tax mu ne fa min annaasi man saxaxa jamia ahadisi haulaai thiqaat wa minhum man daxafa jamia ahadisi sayyi alxifz. Mu ne borom xam-xam xadis am na ñoo xam ne dañ ne ki nga xam ne mokkalam dafa kawe, lépp lu mu nettali jëlal, ki nga xam ne mokkalam dafa ñaaw, lépp lu mu nettali dee. Loolu nag benn dëgëru, waaye li dëgër mooy ki nga xam ne mokkalam dafa kawe, lu bëri la muy nettali jëlal, waaye mën naa nettali juum, loolu moom bàyyi. Ki nga xam ne mokkalam dafa ñaaw, lu bëri la muy nettali bàyyil, bul jël, waaye mën naa nettali daal di jubal, loolu moom jëlal. Kon daal segg la bëgg wax ne nañuy seggee ña nga xamante ne nii ñoom ñoo àgg daraja bu kawe ba, noonu la ñuy seggee ñi nga xamante ni ñoom it seen daraja demee wut noonu. Loolu nag moo nekkoon mën na ji Muslim. Mu ne loolu mooy li gën a wér. Ñi nga xamante moom dañoo jël lële lépp wala bàyyi leneen la lépp, loolee moom du manhaj bu wér, te loolee mooy manhaju alxaakim, manhaju Ibn Hazm ak ñu ko niru. Muslim nag yoonam mooy bi gën a wér ci yoon yi. Li ma siy dolli nag mooy Matar al-Warraq mi, boo delee ci borom xam-xam yi xamle ak jaar-jaaram, dañ ne moom li tax ñu ayibaloon ay xadisam mooy xadis yi nga xam ne daf ko jëlee woon ci sëriñam bi ñu tuddee Ata ibn Abi Rabah. Ata moom sëriñam la woon, waaye dañ ne xadisam bu mu jëlee ci sëriñam boobu ci Ata, xadis boobee teey ci am na njaxas. Loolu day am ci ñiy nettali xadis, mooy moom mii de jàmbaar la ci yeneen sëriñ yi, waaye sëriñ bii moom du ci jàmbaar. Loola moom borom xam-xam yi dingat nañ ko. Su ko defee moom bu nettalee ci sëriñ boobu rek teey, waaye boo delloo ci Sahih Muslim, xadis boo xamante daf ko jëlee ci Matar, Matar jëlee ko ci Ata, da ngay gis ne am na kenn ku mu feggandal ci wet ga muy dimbali Matar ci jëlee gi mu jëlee ci Ata moom yi. Maanaam bu jëlee xadisu Matar bi nga xam ne daf kaa wéetu ci Ata, waaye il faut mu am kenn ku koy dimbali. Su ma doon joxe misaal, dañ naan tey Aaron mii toog nii nii jëlee ni ci cheikham di Muhammad. Ah, ñu ne Aaron de moom day dawal Jakarta, na mu waroon a nafaree xam-xamam du demee noonu. Kon su fekkee ne dañoo yem ci xadis ba nga xam ne Aaron mu ngi koy jëlee ca sëriñam bi Muhammad moom kese, loolu mën naa ànd ak ñumte, ndax amul temps ngir jàng xadisu sëriñam boobu. Waaye nag ñu gëstu gëstu gëstu, ñu ne ah, Ousmane de moom mii moom it xadis bii Aaron jëlee ci sëriñam Muhammad mi, Ousmane moom it nettali na ko jëlee ko ci Muhammad. Kon foofaa sa xel day dal. Kon da lay wóor ne kon xadis boobee Aaron moom fekkee woon na ko. Ndax dars bi tey jii buñ doon xool, am na ñoo xamante daanaka duñ ko wuute, chaque jour ñu ngi teew. Ñooñu buñ nettali da ngay xam ne loolu xadis dars booba Loolu moom lu dëgër lay doon. Waaye am na ñoo xam ne ay temps ñu teew, ay temps ñu ñàkk a teew. Bu fekkee ne nag ñoom nettali nañ loo xamante ni nii dañ naan jëlee nañ ko si diw, loolu da nga naan est ce que teew na wala teewul woon. Bu fekkee ne am na keneen ci ku nekk ci jataay ba ku daan teew, ku ànd ak moom nettali darsu boobee, loolu day dëgër. Kon Muslim noonu la daan def ak Matar ibn Warraq ci xadis boo xamante ne nii Matar daan na ko jëlee ci Ataa ibn Rabah. Loolu nag tomb la boo xamante ni dañ koy junj ngir leeralal ko ñuy sàkku xam-xam te ñuy déglu insha Allah. Bi mu jógee foofu mu ne faslun, faslun, mu ne beneen bunta ngi nii fi hadiyi sallallahu alayhi wa sallam fi jumaati, ci njubu yeneen saa ci jullit àjjuma wala bés bi. Mu ne wa zikri xataisi yawmiha, ak tudd jagle gi nga xamante ni bésub àjjuma am na ko. Mu ne saxa wér na anhu, bàyyee ko si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom nee na adalla allahu, Yàlla réeree na anil jumaati, ci ñàkk a xam àjjuma. Ñan la ko réeree? Man kaana qablana, ñi ñu jiitu woon. Mu ne wa kaana lil yahudi, juif yi Yàlla joxoon na leen yawma sabti, bésub sabti, muy bésub samedi. Wa kaana lin nasara yawma al ahad, chrétien yi moom mu jox leen bésub dimanche. Moo tax boo xoolee ba si suñu réew yi, bés yi ñuy noppal ak bés yi ñuy feet, daanaka bésub samedi ak dimanche la. Loolu nag Yàlla moom moo def ñu daal di ñàkk a xam àjjuma ngir bëgg kaa jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneel yu rëy ya sa nekk. Mu ne fa jaa allahu bina, Yàlla nag daal di ñuy dikkee ñun, daal di ñuy indi ñun xeetu Muhammad, fa hadaana, mu daal di ñuy gindi li yawm jumaati, yéen bés bu àjjuma. Mu ne fa jaala, mu daal di defal al jumaata, àjjuma, wa sabta wal ahad, jumaa di feet ñeel jullit ñi, waaye samedi ak dimanche di feet ñeel juif yi, chrétien yi. Mu ne noonu mu toxtaloo nag, nga xam ne àjjuma mooy njëkk, topp samedi, topp dimanche. Mu ne wa kadalika, noonee nag, hum, ñoom ñooñee di juif yi ak chrétien yi, lanaa ñeel ñu tabaxun, ay topp lañ suñu kaw yowmal qiyaam, keroog yowmal qiyaam. Keroog noonu la ñuy jiitoo, noonu la ñu leen di jiitoo keroog yowmal qiyaam. Maanaam xeetu Muhammad mooy jiitu, yeneen xeet yi daal ci topp. Moo tax mu ne nahnu al axiruuna al awwaluuna yowmal qiyaama, nahnu al axiruuna min ahli dunya wal awwaluuna yowmal qiyaama. Ñun ñoo mujj ci xeet yi ñëw ci àdduna, waaye ñooy jiitu keroog yowmal qiyaama. Loolu nag ngëneel suñu borom la subhanahu wa taala. Moo tax barke ak ngëneel Yàlla moo koy defal ku mu soob. Du njëkk a juddu du gën fee xër. Da nga gis koo xamante ne ni moom moo mujj si xeetu ndeyam wala si xeetu baayam, te Yàlla la muy def ci barkeem defu ko ci ay magam. Kon loolee barke boobu Yàlla koy def, comme ni Yàlla defee barke ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xeet boobu moo mujj ci xeet yi ci àdduna, waaye keroog yawmal qiyaama moom mooy jiitu ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Mais même lim bay dugg àjjana sax lay dugg ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ëpp. Moo tax mu ne nahnu al axiruuna al awwaluuna yawmal qiyaama. Àdduna fii dañoo fi mujj, waaye nag àllaaxira ñoo fay jiitu. Moo tax mu ne al maqdiyu lahum qabla al xalaa'iqi, ñoom la ñuy njëkk a àtte keroog yawmal qiyaama. Xadis bi Buxaari, Muslim solo nañ. Mu ne wala Tirmidi, jëlee nañ ci Tirmidi, wa saxaxahu, te mu wéral ko moom Tirmidi. Mu ne an Abi Hurayrata marfuan, Abu Hurayra jëlee na ci sax ne xayru yawmin, bés bi nga xamante moom moo gën, talaat fiihi shamsu, ci bés boo xamante ne jant fenk na fa. Bés bi gën ci jant, ci bés yi muy fenk, mooy yawmul jumaati, bésub àjjuma. Mu ne fiihi, ci bés boobee di bésub àjjuma, xuliqa aadama, ci lañ bind aadama. Wa fiihi udxila aljannata, ci bés boobee lañ ko dugal àjjana. Wa fiihi uxrija minha, ci bés boobee lañ ko génne àjjana, mooy ba mu laalee garab ga, seytaane daal di koy xiirtal moom ak Xawa. Mu ne wala taqumu saatu, te nee na saa du taxaw mukk illa fi yawmi aljumaati, lu bésu àjjuma. Moo tax bésu àjjuma bés bu jër fi, saa buy taxaw bésu àjjuma kese lay taxaw. Mu ñëwaat ci beneen xadis, nee na wa rawaahu, nettali na ko fi Muwatta yi, ci Muwatta moom Malik, wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidi daal di koy solo. Nee na xayru yawmin talaat fihi shams, bés bi gën ci li jant fenk, mu ne mooy bésu àjjuma. Fiihi xuliqa aadama, bés boobee lañ bind aadama. Wa fiihi uhbita, bés boobu lañ ko wàccee ci kaw suuf. Wa fiihi tiiba alayhi, bés boobee lañ ko jéggal, mu jéggalu borom, borom bi daal koy jéggal. Wa fiihi maata, bés boobee la faatu moom aadama.
Wa fihi taqumu saatu, bés boobee lay saa di taxaw. Mu ne wa ma min daabatin, amul dara luy dukkat ci kaw suuf, illa wa hiya, ndere moom loolee, musiixatun, luy noppi déglu la déglu bu ragal, yawmal jumaati, bisub àjjuma, ndax day tiit. Min xiini tusbixu, jamono jamu xëyee, xatta tatla alchamsu, ba keroog jant bi di fenk. Mu ne bésub àjjuma amul dara luy dukkat ci kaw suuf lu dul bés ba bu dellusee, bu ñëwee day déglu déglu bu ragal ak déglu bu tiit. Lan lay tiit? Mu ne shafaqan, muy ñeewant, muy tiit, min assaati, ci taxawaayu saa ci bés boobee. Mu ne nag illa al jinna wal ins, ndere ba mu des jinne doomu aadama. Xoolal tey ji bu jékki-jékkoon ak benn àjjuma rek Yàlla daal di tukkal àdduna, te Yàlla bu koy tukkal àjjuma lay doon. Te ku nekk xam na ne àdduna buy tukki foofee benn tuub dëgg doo si ko nangoo. Jékki-jékki ñu ne ah, nga dégg ci média yi, nga xam ne média yi lu xew lay Amérique ma ngay àgg na Europe, Asie, ñëw na Afrique, jaar na Mauritanie, Ndar, mi ngi bëgg a ñëw Kaolack. Subhanallah, nga xam ne am sene dem saa day taxaw, kenn mënu si dara. Foofa nit ki lan lay def? Mooy day xiirtal pour ne day tuub, waaye nag Yàlla du ko nangu. Jaam bi fekk mi ngi dund, lu mu tuub jégalu boroomam, Yàlla dina ko nangul ba mu des ñaari bërëb. Bi si njëkk mooy bu saa di taxaw, bu mandarga yi feeñee bésu àjjuma, nga xam ne lii saa taxaw, ak loo mën a tuub, loo mën a jàng Alxuraan, ak loo mën a bàyyi xel suñu borom dina ko nangu. Bu doon loolu la kay, Firawna keroog ba mu demee bay la mu xam ne alku na, ah, daf ne ah, suñu borom nag maa ngi soog a gëm ne yow yaa yónni Muusa. Suñu borom la ko ah, ba nga demee bay la foofu moom Yàlla du la si xettali. Bu ñaareel bi mooy nit ki buy dem bay xar-xara, mooy ruwam di génn, foofee tamit bu tuubee Yàlla du ko nangu. Kon amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul bésub àjjuma day tiit. Tiit googee nag Yàlla moo koy def ci seen xol, comme ni Yàlla defee ak tiit ci xolu bépp luy dukkat ci kaw suuf. Keroog ba ñu dencee doomu aadama ja, ba koy mbugal ci bàmmeelam, ba dóor ko dóor boo xamante ne day yuuxu ba lépp koy dégg. Tiit googee nga xam ne Yàlla koy def ci xolu lépp lu mu bind ba mu doon ba mu des nit, kumpa googee Yàlla moo ko nëbb. Ndax lay xew ci biir bàmmeel su fekkoon ne feeñ na ci dund nit ñi ba ñu gis ko, moom dootuñ nekkati ci kaw suuf. Moo tax borom xam-xam yi dañ naan lay xew ci biir bàmmeel, fu ko Yàlla wan ci gént sax, wan ko ci gént wala mu yanki wal ko ko, kookee benn ci ñaar yi moo koy dal ci kaw suuf: du gudd fan wala mu def, du gudd fan wala mu def. Ndax lay xew ci bàmmeel loolu xajut ci dundu doomu aadama. Tiitaange googee mënatut a ànd ak sagoom. Benn day jaamu Yàlla ba tàggali ko sagoom, wala boog loolu tourné boppam mu daal. Moo tax Yàlla daal di yërëm doomu aadama, daal di koy nëbb. Maanaam lay xew ci biir bàmmeel, mbugal googee ak la ñuy gis ak la ñuy daj, loolu Yàlla bu ko feeñaloon ci kaw suuf, doomu aadama dootu nekkati ci kaw suuf. Moo tax Ibnul Qayyim mi wax ci ay téeram ne képp ku Yàlla baaxee loolu mu daal di koy gis, kooku moom benn day gàtt fan, ndax na muy jaamoo boromam dana tar, wala bokk day mujj daal di daw. Moo am na ci benn xissa boo xamante ne xissa bu daw yaram la. Suñu benn xarit la daw dal kàmbu maam Yàlla, muy docteur Sidi Yaya Ndiaye. Benn conférence bu mu doon def boobu mi ngi Arabie Saoudite, di def conférence, di wax, di wax, di wax ba àgg ci barzax ak yooyu, ndax moom Yàlla dafa mën mooy tamit yooyu, di waxtaan la fa nekk, la fa nekk, la fa nekk. Jékki-jékki benn dof bu nekkoon ci koñ bi rek daal di jékki-jékki rek ñëw ne day laaj.
Yëkkati loxo. Ñu naan kii day yàq waxtaan bi, yàq. Mu ne déedéet, jox leen ko, moom moo bëgg a laajte, ah, jox leen ko, même bu dee dof la. Dof dina keroog wax waxi nit ne ah, man de waxtaan bii moo doon dégg moo ma dof loo, waxtaan bii moo doon déglu moo ma dof loo. Mu ne nag waa koñ bi ñu naan ma damaa dof, damaa dof, waaye nag lii moo ma dof loo. Ndax dof moom dëgg-dëgg moom boo ko laalee la ko dof loo mu wax. Moo tax tubaab yi bu ñuy faj dof da ngay gis ne dañ koy laaj laaj yu bëri. Buñ ko laajee la ko dof loo da ngay gis ne day mel ne day yee xel mi. Mu ne lii moo ma dof loo. Mu commencé di nettali, kenn waxul de. Mu ne benn bis daal sama xarit moo ñëw ne ma ah, damaa bëgg nga bëyal ma sëgu sama yaay, bàmmeelu sama yaay si almeeru campement Yàlla. Mu ne ma daal di dem daal di koy bëyal, fekk ne jamono yi nawet bi weesu woon na, ma daal di dellu kër ga. Mu ne bi ma delloo kër ga ma daal di sonn noonu sonn, ne nelaw ma sax, mel ne lu ko xaw a for bët rek, am lu jékki-jékki ne ma kaay ma woon la. Nee na mu daal di may tàpp tàpp, ma daal di jóg. Mais ne maa ngi ànd ak moom ci gën. Mu ne ma demee ba ci almeer yi, mu ne mu fekk benn rideau bu ñatte, mu daal di muri rideau. Nee na mu ko muree mu gis loo xamante ni mara mu ne ñii ñu ngi jooy, mu ne ñii ñu ngi yuux, mu ne ñenn ñi seen i làmmiñ dañ leen a mbugal ba muy laal ci kaw suuf, ba muy yoo. Ñu ne ñu ngi leen di tëgg. Mu ne ko xam naa leen, bu ngeen waxoon bu ma bañul woon ma tudd leen diw ak diw ak diw, dama leen a xam seeni kër, maanaam fii lañ dëkk. Mu ne lii yow, lii moo ma def. Kon loolee Yàlla moo ko def kumpa. Parce que doomu aadama yi bu nekkee ci kaw suuf yëgul dara di bañ di bajant, nga xam ne lépp luy ndigalu borom subhanahu wa taala boo ko fa doon fekk moom doo ko fa fekk. Parce que ba ci démb damay nekk sama kër yaay di dem bay julli ci dégg benn xew-xew boo xamante ni nee na am na benn politicien bu doon ñëw foofu ci koñ. Laataa ñuy julli daal moom dégg naa ay musique, ñuy musique di musique di musique. Biñ demee ba nodd ma dégg ñu commencé di wax, subhanallah. Ma julli ba noppi maa ngi dégg ñu ngay commencé, ñu ngay continuer di wax, ba ni may ñëwee fii géej ñu ngay continuer di wax. Mu am yaqin ne ñooñee moom julli wuñ timis, te lépp rek politique du àdduna. Te kookee fa ñëw kilifa la boo xamante ñaan kilifa diw la, mooy defal nangam, mooy defal nangam, mooy defal nangam, lépp di àdduna nag jaral la ba nga xamante ne timis yi nga xam ne Yàlla moo ko warlu ci yow, demoo julli ji ñëw, même booy continuer sa politique nga daal di continuer. Waaye lii waxtu Yàlla bi ak ndigalu borom subhanahu wa taala, loolee mooy li gën a tuuti li nga warlu sa borom. Comme doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf nga xam ne yëgul dara, day jékki-jékki di dox mel ni bàyyi ma, kookoy seetantalu boromam, waaye tamit jàngut sunna yonent bi sax ba xam yonent bi lu mu jàngale ci loolee nga xam ne moom moo koy xaar ëllëg ëllëg yawmal qiyaama, rawatina dundu bàmmeel, rawatina dundu barzax, rawatina dundu yawmal qiyaama. Loolee ay kumpa la yoo xamante suñu borom moo ko nëbb ay jaamam ngir yërëm bu mu leen yërëm. Waaye bu fekkoon ne tegoon na ci seeni gët wala mu tegoon ci seeni nopp, ñu daal di koy dégg, loolee boobaa daal di ànd ci seen soxla. Moo tax bisub àjjuma tamit amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul bés bi da ngay tiit di ragal.